Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, nuyu nañ leen bu baax, ziare leen, am mbégte kontaan te jàkkaarloo waat ak yéen. Tey nag li ñu yëkkati mooy sujet ki nga xamante ni mooy Pape Bouba Diallo. Pape Bouba Diallo nag, comme ñi ko xamul, mooy police bi nga xamante ne ni dañoo tekki ndombal tànkam. Li ko waral nag mooy dafa si jotal ki nga xamante ne ni mooy Serigne Modou Kara. Si tenue bi mu sol ci la si jotal si nga xam ne mooy Serigne Modou Kara. Ci loolu la ñu sukkandiko ba tekki ndombal tànkam. Comme nag lu xew dañuy génn gisee ak askan bi, waxtaan ak ñoom. Dañuy daal di ànd rek ak sama caméraman bi, ñu waxtaan ak askan bi, ñu wax ñu ñoom tamit nan lañ ko gisee. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi delloo ziar.
Loo nekk?
Ça va, alhamdulilah. Dame Diop.
Tey ñuy waxtaan si kaawu police bi nga xamante ne ni dafa doon si jotal Serigne Modou Kara, ñu dàq ko si. Yow, ban gis-gis nga si am?
Ah, gars yi ñoom seen gis-gis, ñoom ni ñu gisee noonu du noonu, ndaxte gis nañ fi Macky Sall si joodoon na sëñ bi. Policier boobu tamit am na droit tamit dem si joodoon sëriñam. Ku nekk ki nga gëm la rek, ku nekk ak li nga gëm rek, moom loolu la gëm. Intervention moom mu gëm ne sëñ bi mooy sëñam te kii la war a si joodal. Man su ma gëmoon keneen, damay dem si keneen si joodal ko, mais man Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moom laa gëm. Tey même bu ma nekkoon ministre wala ma nekk député, lu ma munti doon, sëñ bi ma defar ba pare avant may gis kenn. Comme ñoom daal ni ñu doxalee moom du noonu, c'est pas normal.
Man de sama gis-gis mooy que loolu du dara, parce que ngëm-ngëm mooy yóbbu nit ci lu ne. Nga gëm nit ki, yaakaar ko, mooy yóbbu nit ci lu ne. Xëy na loolu mu def noonu teyu ko, parce que ngëm-ngëmam moo ko yóbbee ci loolu. Man je pense que am na yeneen loo xamante ne lu ñu war a lijjanti lu bokkul ak loolu, parce que am na benn cas bu musoon jàll fii, maa ngi koy seetaan benn vidéo, am benn ASP bu dugg ci benn boutique, moog pël bi, xam nga, di dóor pël bi. Boobu vidéo boobu ñun gis nañ ko, mais vidéo boobu ba tey dégguñu fu ñu dàq ASP bi, dégguñu fu ñu lijjantee mbirum ASP bi, parce que lii day dafa am xaajaloo bu muy indi. Ñoom bu ñu ko defee nii, dafa mel ni dañuy xeex kilifa diine yi. Loolu lay nirool, parce que yow mënoo gis benn violation nga noppi ci loolu. Nga gis loo xamante ne nit ki ngëm-ngëmam moo ko ci dugal, nga dàq ko, nga ne parce que waru koo def, parce que kële ba mu koy def daa sol tenue, malgré que moom même bu doon sax du policier, ASP la, mais dafa représenté corps, corps la représenté. Kon warul mun a dugg ci bitik di dóor bay jàll ci keesu jàmbur. Xaw ma jël na, xaw ma jëlul, mais vidéo moom leer na d'après li borom bitik bi tamit wax. Xam nga loolu tamit war nañ ko mën a lijjante, mais waruñu mën a lijjante nit ki sukkam. Sukk boobu tamit xëy na lu ne ngi ci, day jébalu wala day ñaan wala day xam nga, parce que nit mënut a sukk noonu kese kese pour rien de tout, ak ci lu mënta doon ak ku mënta doon. Macky Sall tey di bu jàkkaarloog sëriñam day sukk. Ñaata yoon lañ ko wane ci télé? Ñaata yoon? Ousmane Sonko barki Démb Ndiaye rek, xam nga, barki Démb Ndiaye rek dafa sukk, dafa toog su suuf, bu ko neexee mu toog ci kaw. Macky Sall ñaata yoon? Mais kon donc nit ki, man dama jàpp ne ngëm-ngëmam daal moo ko ci yóbbu ci loolu.
Waaw, loolu moom sa waay, dama ne ak Sénégal gii ñu nekk moom, yaakaar naa ne loolu jërul tekki ay ndombay tànk quoi, ndax président yaakaar naa moo gën a kawe ay Pape Bouba Diallo foofu, te day dem di sukkal ay sëriñ. Waaw, gis nañ fi Ablaye Wade mu sukkal sëriñ bi, sujjootal ko. Gis nañ fi Macky Sall moom tamit mu sujjootal sëriñ bi, te loolu yaakaar naa moo gën a garaate foofu ay policiers yi, ay simple civil yi nii. Waaw, pour man daal loolu jërul tekki benn ndombal tànk. Waaw, bu fekkoon ne dañ koy sanctionné sax, ñu sanctionné ko ne ko nii nii ngay def ak lii ak lii. Waaw, mais tamit am na yoo xam ne nii Sénégal fii kenn xamul affaire, kenn mënu xam justice bi ban genre justice lan am. Waaw, mais man daal yaakaar naa ne loolu jërul nekk fii di tekki ay ndombay tànk wala lii wala laa, parce que gis nañ lu ko gën a pire te ñu ngi koy def. Am na leneen lu gën a nekk priorité Sénégal ñu war ko lijjanti pour l'instant nii, lu dul ay tekki ay ndombay tànk parce que def na lii wala def na laa. Man loolu laa ko gisee quoi, sama xel bu gàtt nag laa wax.
Policier bu demee ba sujjóot ñu koy dàq, c'est parce que loi bi moo des, parce que sart yi fi nekk si dëkk bi, sart yi mooy maanaam nga def ñu jàpp la, nga ñàkk def ñu jàpp la, nga xosi nit ñu tëj la. Léegi loolu ñun fan lañ ko war a waxee? Sénégal wala fan lañ ko war a waxee?
Ah, mais dama gis-gis ne maanaam ñi ko tekki ndomba tànkam, ñàkk a xam moo leen jàpp ak réere mbir, parce que ñoom bu ñu xooloon ci mag ñi duñ ko tekkil, dañ koy yokk garaadam mais duñ ko tekkil, parce que réew mi boo xoolee Sénégal lañ nekk. Sénégal Kilifa la, réewum kilifa la. Dañoo juddu fekk fi ay kilifa, suñu maam yi juddu fekk fi ay kilifa. Ñi fi ñëwoon doon xeexee ngir doole ak xam-xam, ñoom ñëpp dañoo mujjee daw. Kilifa diine yi ñoo fi ñëw samp fi. Comme muy image, xool leen ci image u Lat Joor ak Serigne Touba, histoire am bu muy dem guerre, Sëñ Touba ne ko boo demee boo tiiree santal Yàlla. Mu dem tiire sant Yàlla, rey 10 nit. Mu tiire waat sant Yàlla, troisième tirage mu tiire bàkku, te Sëñ Touba waxu ko woon loolu. Mu tiire bàkku, gëstu ci ginnaawam, ñu rey kenn. Mu tiire waat bàkku, ñu gëstu ci ginnaawam, ñu reyaat kenn. Ñu ko doon sooxal fetal yi. Yaa ngi dégg, ci la dajal ay bagaasam di daw, yéeg ci fas bi, gars yi door ko fatu fetalu ginnaaw. Ku xool ci image boobu doo ko dàq, parce que ñooñu dañoo réere mbir. Réewum kilifa la.
Waaw, loolu moom donc soxna si soo ma ci laajee dinaa ci sawar, ndax policier nit la, jullit la. Dégg nga wax bi, policier bi nit la, jullit la. Xañ ne li mu sujootal sëñ Modou Kara, mais gëm-gëmam la, murit la. Bu gisee sëriñam, mais am na yoon mu raamal ko, sujootal ko. Man gis naa loolu man ca pourtant dafay bari nag am ñu xam ne nii, mais ay policier lañ, ay murit lañu, ay tijaan lañ, ay xaadir lañ, ay laayeen lañ. Su defee loolu, mais gëm-gëmam la. Kooku moom vraiment buñ ko ci dàqee, vraiment man rafetlu wu ma ko daal, man rafetlu wu ma ñu boo ñu dàq ko. Sérieusement parler, maa ngi koy ñaawlu nag bu baax a baax a baax.
Waaw, di ko ñaawlu rek. Waaw, da xam ne loolu rafetlu wu ma ko, ndax tenue bi moom lay am, mais ko gëm-gëm la ak yëg-yëg moo tax muy sujjóotee sëñ. Police boobu moom mujj sujjóot. Boo duggee YouTube da nga gis yeneen police yu gën a garaaw boo gën kaa am garaat di sujjóotal sëñ bi. Loolu yëg-yëg la, sëñ bi sujjóotoo ko mënul ñàkk.
Sukk bi mu sukk jarul woon teggi ndombal tànk, takki ndombal tànk.
Waaw, mënoon nañ ko sanctionner rek, bu dee jaaduwul mënoon nañ ko sanctionner rek, moo gën ñu koy dàq. Ci li ma gis, mënoon nañ ko sanctionner rek, avertir ko na ko lii kenn du ko def. Waaw, mais moo gën ñu xëy rek dàq ko. Day indi, da am lu muy indi quoi, day indi ay noonoo noonoo rek lay indi. Te benn yoon la ko def, mën nañ ko si jéggal daal. Adduna moom, boo ne nit warut a def dara, kon yow mii di suspendre nit waroo def dara. Parce que man su ma defee nga suspendre ma, fexeel bul def. Adduna dañuy juum, ñun ñëpp dañuy juum, ñëppay juum. Lu mu def peut-être juumte la, bu ko xamoon bu au fond, même bu dee xam na ko mu def ko, juumte la rek, ngëm-ngëmam moo ko ci yóbbu, mais nañ ko ko jégal, ñu xaaraat beneen, bu beneen amee ñu xam ne moo ko tey, loolu rek la. Mais du def benn yoon ñu ne ah suspendre nañ ko, dàq nañ ko. Loolu moom wax dëgg Yàlla moom man ci man rafetu.
Sens amut fa, li ko war rek la def si sëñ bi. Moom li ko war rek la def si sëñ bi. Ñun ñu ngi nii, ñun di taalibeem, bu ñu soxlaa sëñ bi tey dañuy dem su jootal ko, jox ko addiya dëppaat comme keneen ak keneen. Même bu yor 10 dërëm, bu yoroon ab dërëm sax di su jootal sëñ bi sax di ko ko jox sax, war nañ ko ko mën a nangul. Waxuma la nag koo xam ne ab nit la, koo xam ne nii nekk si nguur ba pare ne kii diw gii nii bëgg naa ko lool, sopp naa ko te def naa ko sama référence, dem ba ci moom jàpp loxoom di sujjoot, nga ne ko jugal nga dem, loolu si ñàkk teggin la bokk. Ndaxte sëñ bi moom xam naa ne diglewut ko moom. Ah, man bokk sëñ bi diglewul lool de. Sëñ bi waxul ne ku ñëw si joodal ma dàq leen ko mu dem. Comme moom amaana tamit ñun bu ñu ko gisee tamit suñu xol du si neex. Man moom rafetlu ma ko moom, dëgg Yàlla moom rafetlu ma ko. Sëñ bi moom dina xam ne kii li ñu ko def nii moom métti na ko. Yàlla na suñu borom nag fexe ba mu ñëwaat ci sëñ bi ba sujjootal sëñ bi, sëñ bi nangul ko sujjoot boobu noonu.
Moo tax ma ne la ñoom dañoo réere mbir. Sa kilifa ku ko gis war nga ko mën a nuyu, jox ko cër. Da koo jox cër moo tax mu nuyoo ko noonu. Bu ku koo joxul cër doo ko jox nuyoo noonu, mais koo jox cër foo nga wormaal ko, jox ko cër, même bu dul dara tam Mbàkke Mbàkke gu mu bokk.
Déedéet, gis sa sëriñ sujootal ko, non vraiment, ndax comme day mel ni ñu ne la Yàllaa ngi nii, da ngay dem da ngay dem nga sujootal ko, raamal ko, jox ko sa addiya, sujootal ko ba pare wëlbati ko, mais tàllal ko say loxo mu ñaanal la. Ah, mais loolu gisuma dara yokkute la. Vraiment rafetlu woowu ma ko lool, rafetlu wu ma ko, métti na, métti na ma nag man, sérieusement parler. Loolu moom kaa ji kooku jot a dàq kenn, moom jëlul dàq kenn. Waxuma laa nag am de loi bi xam ni donc day maanaam kaaraange réew mi la, wax dëgg Yàlla.
Jarutoon dàq de, man gëmoon naa ne sujjóot bi jarutoon dàq, même bu laajoon ñu oo ko sax tegal ko na ko boo solee te ni lii ak nii man ngaa bañ a sujjóot naa nga ne, mais teewul yëg-yëg bi mu ngi sa xol, loolu mën naa ko, mais jarul ñu koy dàq, loolu mënuñ see dàq kenn. Gëmuma ne war nañ ko see mën a dàq quoi.
Ñu gis ne kii di Pape Bouba Diallo, bañ ko dàqee ba léegi nit ñaa ngi koy may ay terrain, ñii di ko may ay millions. Yow, ban yëg-yëg nga am si loolu?
Waaw, man sax su ma amoon million tey dama ko koy may, su ma amoon terrain dama ko koy may, ndax xam naa ne ku ànd Serigne Touba moom doo torox. Bi dee da ngay wane sa gëm-gëm ne Serigne Touba nga gëm, ñi dàq la lu garaat bu ëpp ba nga amoon moom da nga koy amaat. Xam nga ne ko mosutoon am ay millions ay terrain, ñi dàq ko muy yor ay millions ay terrain. Waaw, Serigne Touba moom boo ko nekkee gëm ko ànd ak moom, ndax Serigne Touba dafa sonn. Ñun Sénégal yi ñëpp Serigne Touba tax ñu mel nuñ mel. Macky Sall moom di wax avant moom loolu daa sujjoot doo ko am lu mu am. Waaw, fii nguur gi ku ko bëgg yor Touba ngay dem.
Loolu dama koy rafetlu bu baax a baax a baax. Loolu noonu war naa ko ci doole Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, dama koy rafetlu ndaxte yoonu murit moo nekk yoon boo xam ne ni du ñu bëgg di naqaral benn doomu aadama ak ku mu munti doon, muy chrétien bi, muy jullit bi, muy keneen ak keneen. Lan moo tax tubaab bi di juyee ko Europe di ñëw ci sëñ bi di ko sujjoodal sëñ Muntaxa wax comme keneen ak keneen, comme kooku loolu lu ñu ko may noonu, yàlla nekk njëglaayam, yàlla nekk njëglaayam, ndaxte may nañ la terrain, may la xaalis si lan da ngaa demoon sujjoodal sëñ bi ñu dàq la, ndax lan kenn xamul lan la, mais ñoom it xamuñu lan la, dañoo gis mu sujjoodal sëñ bi ne ko jugal nga dem. Lan la def sëñ bi? Wala dafa am lu mu def, wala dafa am lu mu wax? Même bu amoon lu mu wax sax ñu koy gis nii moom mu am retour pour ñëw ci sëñ bi sujjoodal ko, billaahi wallaahi tallaahi li mu defoon dama koy fàtte, gis ne kii ñëwaat na ci moom. Waaye na góorgóorlu, man loolu la am lu ma koy wax, te ku xamut xamadi dina la rey ëllëg nag, dafa mot a sóoraale. Yàlla nañu Yàlla jàppale.
Mais bien sûr, loolu moo jaadu sax, parce que lii moo lay wan ñu murid yi, ñun murid yi, xoolal ku ñu bañ ku ne sa bopp nga bañ rek, parce que lépp ci yoon Sëñ Tuuba la, muy Tijaan beeg Laayeen beeg Xaadir beeg, lépp ci yoon Sëñ Tuuba la rek. Kon donc li ñuy def ni li murid yi def lu jaadu la, lu rafet la. Waaw, tey jii ñoom ñooy am gàcce rek, parce que jàppoon nañ ne buñ ko dàqoon amaana doo am ci lu mu jàpp. Gis nga àdduna, Yàlla suñu borom buy ubbi wërsëg ci fànn bu ne la koy tijjee, ci buntu mu ne la koy tijjee. Xëy na Yàlla moo namoon ubbi buntu wërsëgam mu jaaree la ko fi. Moom musul toog ba xalaat ni dina am terrain ci sukkoom gii, sukk bu mu sukk nii dina ci am ay millions mbaa terrain, musu koo xalaat. Kon donc na moom mii sax na sant Yàlla, na sant Yàlla bu baax a baax. Yàlla lii la namoon, fii la namoon pour jaare ubbi buntu wërsëgam. Kon donc buntu wërsëgam ubbeeku na, liñ ko may nag yàlla na ko jik, yàlla na ko jik.
Mais dañuy kontaan. Ku bañ sëñ Touba ci ginnaaw nga jëm, ku ko bëgg nag da ngay jëm ci kanam. Réew yoonu sëñ Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Ku ko bañ ci suuf nga jëm, da ngay gën di suulu, mais ku ko bëgg ci kaw nga jëm.
Pour solidarité rek, pour jàppale Pape Bouba Diallo boobu, man ànd na ma ak yow, sérieusement parler. Ca ñi ba ñu xam ne ni ñu ngi koy jàppale moom vraiment di ko aider, man mii de vraiment man maa ngi ci biir man, sérieusement parler, maa ngi koy ñaawlu daal di ko méttitlu.
Waaw, léegi comme policier bi bañ ko dàkkee dafa dem ñu koy may ay millions ak i terrain, te njiitu réew mi may ko ko, loolu noonu méritam la. Waaw, léegi murit yi ñoo mujj ànd ak moom may ko ko, parce que Macky Sall du ko may terrain, keneen ku dul Macky Sall du ko may terrain. Léegi su doon nga su jotaloo kenn ku dul sëriñ bi, ah léegi ñan ñoo ko may terrain bi? Nga ne murit yi ñoo ko may terrain bi. Ah, moom moo ko mérité. Murit yi ñoo fi maye, tarixa yi ñoo fi maye, ku wër Yàlla, Yàlla wër la.
Dañ ciy dellu di kontaan rek, di wane ne sëriñ bi moom, waaw, moom moo fi ne. Waaw, ku ko nekkal rek mu nekkal la, loolu la wax. Waaw, ku ma nekkal ci naaj bi ma nekkal la ci kër gi. Te fii kun fi dàq ndax sëriñ bi, sëriñ bi dina la jox lu gën li nga nekkoon. Waaw, loolu moom man xam naa ko te dund nañ ko, ñun ay murit lañ. Waaw, mais Sëriñ Tuubaa ku mu tax nga dàq nit moom, yaakaar naa kooku da lay mujj yow mi ko dàq sax mu ëpp la demin quoi. Waaw, loolu la am lu ma si wax quoi. Ok, kontaan naa bu baax si lii nag, parce que yéen moom, yéen waa Wasaare moom, sànq maa ngi dikk di la ko wax, man damay suivre seen ay information yu bari, lu bëri su ma ko bëggee xam sax ci yéen laay dugg pour mën ko suivre quoi.
Kontaan nañ, di leen ñaanal seen télé bi dem ba raw yi télé yi nekk Sénégal yëpp. Waaw, ok, kontaan nañ.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Nee naa leen chaque jour nii la ñu koy defee, lu xew dañuy wàcc ci terrain bi, gisee ak askan bi, waxtaan ak ñoom. Tey nag lu ñu yëkkati woon moo kaawu Pape Bouba Diallo, police bi nga xamante ni dafa sujootal Serigne Modou Kara, ñu daal di tekki ndombol tànkam. Askan bi wax nañ ci seeni xalaat, yéen tamit mën ngeen a wax seen xalaat ci commentaire yi. Nee naa leen ak Wassare Société dara du leen ump. May jaajëfal kàggu sama caméraman bi, jox leen rendez-vous beneen yoon incha Allah. Waaye duma ko fàttee remercier nag moom Fallou borom Colobane, borom jiin yu rafet yi, borom jiin yu nice yi. Xale yu jigéen yi, fex leen daw gaaw ci Fallou borom Colobane, ñu jaay leen jiin yu rafet. Fat Jonn, madame Faye, mooy féete 20 ans de mariage am. Ma ne ko jéeg bu baax bi, jéeg bu yaru bi, jéeg bi nga xamante ne nii teral na ay gorom. 20 ans de mariage du ay caaxaan. Yal na la Yàlla bàyyi ak sa borom kër ba ngeen gën a am ay njaboot te gën a juboo. Merci beaucoup, jaajëf, ba beneen yoon incha Allah ak yeneen i xew-xew ak Wassare Société.